Ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ma jóg la géeyal Sëriñ Tuuba.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi din. Mbokki jullit yi, sunu mbokk taalibe yi, ginnaaw ban sant sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam, di santaat Seexul Xadim bu baax, di ñaanal sunu wasila Seex Abdou Aziz Moustapha, sunu borom may ko fan gudd lool ak wér ak tawfeex ak taysiir, di ko ñaanal mbooleem taalibe yëpp. Kon bisu tay bi nag ñu ngi fii ci gaarasu daara bi ngir waajal suñu ziar bi nga xam dañ koy def année bu jot, di ko def première safar. Ñooy nii ci gaarasu daara ngir di waajal ci dugg ci oto yi ngir dem Daaru Tanzil, ngir dem ziare ji ku tedd gi ci Cheikh Abdou Aziz Moustapha. Te ziar boobu muy lu am solo lool ci mbooleem kuy taalibe Cheikh Abdou Aziz Moustapha, ndax daa mel ne bis booba moom ci la toog ci xilaafa gi. Kon bis la boo xam ne bis bu rëy la ci ñun, te bis la boo xam ne bis bu tedd la. Kon la bis la boo xam ne mbooleem fu taalibe nekk rek mooy war na koy waajal saa su nekk rek ngir saa su ñëwee ngir mu mën a teewee jataay booba, ngir am solo gi nga xam ne am na ko solo. Ndax lépp loo fi gis rek ñu koy def rek daa mel ne daa am cosaan, te bu dee cosaan lii nag daa mel ne daa am solo lool ci ñun ci yoonu murit. Kon moo tax ñu koy waajal tey ngir dem Tanzil ngir waajal bis boobu ngir ziyaare ji. Ñooy fii ci kon ci corniche ci garage bi. Kon woo ci kanam incha allahu rabbi.
Kattan nga ñool makaam ak ci daram ya mu am la Yàlla fab yu ni mel jagleel Sëriñ Baara. Moo faña fab tabam bur Yàlla dem baaras di soppi atte ya moom Siidi Lamin Baara. Moo saña fab tampamub bur Yàlla dem baaras di soppi atte ya moom Siidi Lamin Baara. Jaasi dogal jëfa kun la Yàlla daas ba mu ñëw jox ko yonen ba mu jox Siidi Lamin Baara. Yonen ba dellu fa baat jaaseem ja daas ba mu ñëw jox Seyxi Bamba mu jox Siidi Lamin Baara. Yonen ba dellu fa baat jaaseem ja daas ba mu ñëw jox Seyxi Bamba mu jox Siidi Lamin Baara. Kiwum na làmb ja ndax bàkka moo man caaras waa jundulaay ña ngay jiinal Sëriñ Baara. Ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji làmb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara. Ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji làmb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara. Ku dem fa diiwaan fa piib Yàlla ñépp a nga naan ji làmb dee su fi fel sampub Sëriñ Baara. Waa mulko ak malakoot ak kursiyoog jabaroot seen atte benn la ngir Siidi Lamin Baara. Fadat wayaayi luhum wadat fayaayi luhum wasan mayaayi luhum xam nan Sëriñ Baara. Wasas mayaayi luhum wasan jayaayi luhum ki leen di jox ndigalay Siidi Lamin Baara. Yooye malaayika seenub lim juróom ñett lañ yu bokku taawu aras wóor na Sëriñ Baara. Yooye malaayika seenub lim juróom ñett lañ yu bokku taawu aras wóor na Sëriñ Baara. Yooye malaayika seenub lim juróom ñett lañ yu bokku taawu aras wóor na Sëriñ Baara. Boo bëggatee buur itam na fekk buur bëgg la, buur Yàlla mi ma bëggal boppam Sëriñ Baara. Boo bëggatee buur itam na fekk buur bëgg la, buur Yàlla mi moo bëggal boppam Sëriñ Baara. Buuru jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaa raaluhu ñeel na Sëriñ Baara. Buurub jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaa wa uxraa loo ñeel na Sëriñ Baara. Soppe boroomam la dib xejjam bu jëm abadan, yàlla na nu bur Yàlla def xejjub Sëriñ Baara. Ki moo di sibtu maaram waa Mbàkke gépp a ko xam, te waa Mbusoobe dañuy war maal Sëriñ Baara.
Ñëw leen siyaare sibtu Soxna Jaara Buso, ku jig murid yaa ngi nii te mooy Sëriñ Baara. Jarbaatu Seex Abduloo Ndaam mbar ma moora yi mbir, waa Daaru Alima xam kan mooy Sëriñ Baara. Jarbaatu Seex Abduloo Ndaam mbar ma moora yi mbir, waa Daaru Alima xam kan mooy Sëriñ Baara. Jàngul ba sonnu ta doon gaganti gaaya gagoon ca lawhu mahfuus. Man yem naa Sëriñ Baara fa kun fa yàkkoon la dàmbee xam-xamu bi kamam booleeg firub alxuraan magam Sëriñ Baara. Fa kun fa yàkkoon la dàmbee xam-xamu bi kamam booleeg firub alxuraan magam Sëriñ Baara. Taalif na téere yu rëy yuy salmasi taxam kaa nga kifoore du xam bindum Sëriñ Baara.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, sunu mbokk taalibe yi, ginnaaw ba sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou sunu borom guddal fanam lool, di ñaanal sunu wasila Cheikh Abdou Aziz Moustapha sunu borom may ko fan gudd lool ak tawfiq ak taysir ak mbooleem taalibe yëpp. Tey nag ñu am benn ziar boo xam ne ñu ngi ko tuddee ziar annuel boo xam ne at mu nekk dañ koy amal ngir ñëw di ziar Cheikh Abdou Aziz Moustapha, di ko fekk fii ci Daaru Tanzil, waaye di ko ànd ak waa Tanzil TV ak si seen YouTube ak Instagram, boole page Facebook yëpp rek ñu ànd ak moom ngir ñëw ziar Cheikh Abdou Aziz Moustapha ci bis bu tedd bi nga xam ne moom nañ ko faral di ko ziare, ñu dee premier safar, ngir feddli sunu taalibe waaye feddli sunu kóllëre ak moom, waaye tamit di bis boo xam ne bis bu màgg la ci ñun. Bu ko defee kon xam naa dañuy jox jëwriñ Moustapha Guèye, secrétaire général, su ko defee moom mu indil ñu sababu bi nga xam ne bis bi léegi moo ko waral ak sabab bi yëpp. Su ko defee ñu doog a dugg ci continuer liggéey bi incha allah rabbi. Kon Moustapha, bisimilah.
Bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal xaq te di leen ko baalu, te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyu bi kilifa kër gi di sunu sëriñ, sunu wasila, di Cheikh Abdoul Aziz Moustapha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko lool te wéral ko, defal ko tawféex ak ndimbal ci mboolem yéenam yëpp ak naalam yëpp, ba lim yéene liggéey Sëriñ Tuubaa, yéene ko ci lislaam ji, yéene ko ci yoonu murit, mu defe ko na mu ko bëggee. Di ñaanal it xalifa bi fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Sëñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, defal ko tawféex moom it ak ndimbal ci mboolem li mu yéenee liggéey Sëriñ Tuubaa. Di ko ñaanal mboolem kilifa yi diine yëpp ak fu ñu fi mën a nekk. Di sant Yàlla bu baax, di am mbégte tamit bu baax a baax ak contentement bu baax ci jëmmi bisub tay bi. Doon bis boo xam ne bisub siyaar la ci daayira Daaru Tanzil bi féete Guy Mbind. Ñu leen di wax daayira ndaw ñi nekk foofa. Tey di seen bisu siyaar boo xam ne dañ koy amal ngir siyaare sunu sëriñ, sunu wasila Cheikh Abdoul Aziz Moustapha. Bis bi tamit tombeek benn safar. Benn safar boobu it li sababu ñu tombale ko ak bis bi mooy daa doon bis boo xam ne sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi ci la wàcce woon ab liggéey, mooy ci la wuy ji woon boroomam, ci la demoon dëkkaale ji ak boroomam. Bis boobu tamit ci la sunu sëriñ bi di xalifaam tooga ci jal bi. Kon bis la boo xam ne bis la bu tedd ci ñun, di bis bu màgg ci ñun, di bisub tawféex, ndax bis boobu ci lañ gisee sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa, ci lañ gisee tamit sunu njariñ, ci lañ gisee tamit ki nga xam ne moo yor sunu cër ci Cheikhul Khadim. Kon bis boobu li sabab tey ñu jàpp ci sunu siyaar bi mooy dañoo yëg ne bis la boo xam ne dafa màgg ci ñun te dara waruñu lu dul màggal ko, dara waruñu tamit lu dul sant ci Yàlla. Sant ci Yàlla ci lan mooy ci tawféex ju màgg ji, ci xéewal gu kawe gi, ci ngëneel lii nga xam ne moom la ñuy defal ci bis boobu, te mooy Ki nga xam ne moo yor sunu wàll ci Sëriñ Tuubaa, yor sunu cër ci Sëriñ Tuubaa, di sunub sëriñ, ci booba lañ ko xamee, bis boobu lañ ko gis. Bis boobu tamit mooy bis bi nga xam ne ci la nam ma toog ngir ànd ak taalibe yi ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ngir ànd ak taalibe yi ci jëmmal li nga xam ne moom la fi ay way juróom ak i maamam bàyyi woon. Kon bis boobu bis la bu am yëg-yëg, di bis bu am solo ci ñun. Moo tax saa bu ñëwatee ñu ciy jëmmal ab siyaar ngir sant ci Yàlla, ngir ñaanal ci tamit sunu jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikh Moustapha di way juru sëriñ bi, ci sunu borom yokk ay leeram bu baax a baax a baax. Bis la boo xam ne nag mooy bu dul dara tamit mooy kenn ku ne ci ñun wareef la woon ci yow. Bis boobu saa bu dikkatee nga sant Yàlla ci xéewal jooju, moo xam ci ay bakkan, mooy ay jur yoo xam ne da nga koy tëral ngir sant ci Yàlla, njàngum alxuraan ngir sant Yàlla, njàngum xasida ngir sant Yàlla, salaatu xala nabi ngir sant Yàlla, sikar ngir sant Yàlla. Ñu jëmmal ci tamit siyaar bi nga xam ne kon mboolem kuy taalibe sëriñ bi rek te aju ci Guy Mbind wala foo mën a aju ci taalibe sëriñ bi, mooy kon bis la boo xam ne bis la boo war a am yëg-yëg boobu, bis la boo war a ànd ak ndaw ñi nga xam ne ñoo jëmmal bis boobu ngir sant Yàlla ci tawféex jooju mu ñu defal ci boobu la bis. Kon mën na loolu mooy sababu tey sunu taxawaay, sababu tey sunu ñëw ci fii ci Daaru Tanzil, te ñu tàmbali woon ko daaw, ren di deuxième fois boo xam ne ñu ngi koy def. Looy di ñaan suñu borom nangul ñu cant googa. Te tamit sëriñ bi nga xam ne moom la ñu am, moom lañ fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa, mooy suñu buntu Sëriñ Tuubaa, moo yor suñu njëriñ Sëriñ Tuubaa, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool te kàttanal ko ba lool yi mu yéene mu taxawee ko te ànd ko mbokki taalib yëpp. Kon ñu ngi jégalu ci kàddu gi, di sant Yàlla bu baax mi ñu tawféexal tamit ñu fekk bis bi ak fekk ko suñu sago ba dikk ngir mën koo taxawee, ngir mën koo jëmmal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Moustapha di secrétaire général ci leeral yu am solo yi nga xam ne doon na ko leeral di sababu bis bi. Kenn ku nekk gis na lim ci leeral lépp. Kon daa mel ne bis boo xam ne bis bu rëy la ci ñun, ñun waa kër Cheikh Abdou Aziz Moustapha, waaye ñi nga xam ne ñoo suñ bunt di Cheikh Abdou Aziz Moustapha. Kon loolu lu rëy la ci ñun, ndax kenn ku nekk xam na ni kon ci bis bi la toogoon ci jal bi, kenn ku nekk bàyyi ko fu nekk ñëw ngir jébbal ko sa bopp. Kon bis bi bu desuwaatee tamit ñu ñëw di ko ziyaar si, di ko fàttali loo xam ne ko yow nañ àndal fii ba fi ñu jëm, muy saa su nekk buy metti ak buy neex yëpp yow nañu àndal. Kon sababu siyaar bi loolu dong la. Kon Moustapha daa mel ne leeral yi ci leer am na solo lool. Kon xam bu ko defee dañuy tëj foofu kàddu gi ba beneen yoon incha allah rabbi, ba yeneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaara bu baax, di nuyu sunu sang bi Cheikh Abdou Aziz, di ko ñaanal Yàlla Sëriñ Tuuba Mbàkke defal ko tawféex ak taysiir ci barke sëñ Baara. Di ko dollee ñaanalit Yàlla sëñ Baara defal ko lépp lum naan lu ne mu àggale ko, ànd ko ak taalibe yi ci barke Cheikh Ahmadou Khadim. Sunub sëriñ Cheikh Abdou Aziz, mbokki taalibe yi ñoo fi ñëwoon di defal ci seenub ziar ci at mi nga xam ne dafa bokk ci weer yi nga xam ne dafa bokk ci weer yi nga xam ne ñun dañ koo taamu te it ñu moomal ko sunu bopp. Ñu la ciy ziyaara bu baaxit nag, di la ci ñaanal rek lépp loo tàmbaleeti Yàlla na nga ko àggale yaag sa njaboot gi la wër ci barkeb sëñ Baara. Wax ji nag du gudd, xam naa dañuy jox jëwriñ Moussa mi mu am kàddu yum ci sànni ngir dégg ko njaboot gi. Ñun ñëpp it ñu bokk ko, ñu bokk ci teewlu te it te xam ne kàddu yi buñ ko yëkkatee fii ci ndigal lañ ko yëkkati. Kon ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne jëwriñ Moussa mi ngi ko yëkkati. Waaw, bisimilah.
Bihi wa xayri xadimihi wa radiallahu an Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu sang bu baax bu sell bu màgg bi nga xam ne moom lañ fekk si ci péncam mi tey, muy sëriñ bi ñu toog ci wetam. Ñoo ngi koy nuyu ca nuyoo yi gën a sell gën a matale, di ko ziyaare itam, di ko jéggalu bu baax itam ci coono yi ak itam yëngu yi ak ni jamono xate itam, di ko jéggalu itam ci waxtu yi nga xam ne moom rekk la am ngir liggéeyal ci Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoo ngi koy jéggalu ci dagg giñ ko dagg mu ñëw toog fii itam ngir defar ak itam yeggale li nga xam ne lenn munta tax mu am lu dul ne rek dafa jàkkaarloog suñu jëmm yi. Kon ñoo ngi lay nuyu baax Mbàkke, di la ziyaare. Nuyoo bi itam nuyoo la boo xam ne ci jëwriñ ji nga xam ne moo jiite daayira bi te nga dénk ko ko, muy ki ñu booleel, muy suñ jëwriñ ñun ñëpp, muy jëwriñ Abdoul Aziz Baara. Nuyoo bi ci turam lañ ko def ak ci turu ki nga xam ne itam moo nekk ci bopp soxna yi, muy soxna Bintu. Nee nañ ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare, ñoo ngi lay jéggalu itam ci coono yi nga xam ne yaa ngi koy jànkonteel ngir suñ jëmm yi. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci xéewal gi ñu defal bañ mën a fekkewaat itam jataay bii ñu fekke, nga xam ne jataay la boo xam ne ni ma ko baaxoo daan waxee, ni Sëñ Tuubaa daan wax mag ñi leen: majlisuna hada majlisu malikul quddus la majlisu abduhu la iblis. Sëñ Tuubaa bu daan toog daan na wax mag ñi leen: man samay jataay jataay Yàlla suñu borom la, waaye du jataay iblis. Kon jataay bii ñu toog, toog ak jëmmi Sëñ Tuubaa, toog ak koo xam ne mooy Sëñ Tuubaa ci ñun, kon jataay bi mën nañoo wax ne jataayu majlisu malikul quddus la. Kon nag kàddu yi ñu fi yëkkati rek dana doon kàddu yoo xam ne day diis ci ñun, dana metti itam, waaye noonu yi sëñ bi waxee woon ne bu leen di def lenn wala ngeen di wax lenn lu dul ne da ngeen ca am ndigal, ndax mel na ne ndigal mooy caabi ji oyofal lépp. Kon nag mel na ne ndigal itam lañ am ci kàddu yi. Ni ko jëwriñ magee waxee itam noonu la demee. Sababu ñëw tey bi, ñëw ngir siyaare si, ñëw ngir yeesal njëbbal gi nga xam ne ñoo la ko jëbbaloon suñu bopp, tànnoon la ci biir njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba gi itam, nga doy ñu sëkk, mat ñu sëkk itam, féete ñu fépp fépp foo war a taxaw suñu diggante ak Sëñ Tuubaa, suñu diggante ak suñu borom, suñu diggante ak àdduna, fépp mate nga ko sëkk. Kon jataay bi jataayu yeesal ak njébbal la, jataayu ziyaar la. Ñu taamu ko itam ci bis bii nga xam ne mën naa wax ne bu dee ci ñun ñii di njabootuk sëriñ bi di ay taalibeem, amuñu bis bu gën a màgg bis bii, ngir ñaari sabab. Ndax ku ci nekk la tax nga mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, la tax nga mën a jëfal Sëñ Tuubaa, la tax nga mën a jëf ñu mën a seede ci Yàlla ne lii nga jëf Sëñ Tuubaa nga ko jëfal, lay indi loola mooy boo dee nita dara wurtu koo gën a màgg ci yow. Te ñun bis bii mu war a tombeek incha allahu taala suba mooy doon première safar, mooy fan wi njëkk, bis bi njëkk ci weeru safar. Ñun ñëpp maase nañ maa ngi koo xam ne ci la fi woy juróom wa jóge woon, mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram. La fi jóge woon, ba mu fi jógee itam ñun ñëpp xam nañ sëñ Moustapha taxawaay bi mu amoon, njàmbaar gi, am fit gi, doon góor Yàlla lool, matoon lim sëkk lool, matoon sëkk lim doon. Bi mu fi jógee itam ñun ñëpp suñuy fit demoon na ca ña ko fekke, ñii itam amoon nañu jaaxle. Waaye sëñ Tuubaa moom ay mbiram jamono yu nekk ci ni mu koy waajale mooy day mel ne la topp ca ginnaaw la jiitu, saa bu ñëwee ñu fàtte la jiitu. Loolu matuk sëñ Tuubaa gi la, ndax bu fekkoon jamono bu nekk lu jàll lu ne Lay ñëwee gën a yées. Kon day mel ni mbirum Sëñ Tuubaa yokkute mu ci, waaye yokkute mbirum Sëñ Tuubaa mi ngi feeñ ci lu mbir rëy rëy rëy, lum diis diis, saa bu demee rek dana fa sampaat loo xam ne ñëpp danañ xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa ji la. Kon itam ba fi sëñ bi jógee itam moom mi la ñu Yàlla booleel. Ñu bëggoon nag fàttalante tuuti rek ci ab tënk, ndax guddaay waxtu wi, ay kàddu yoo xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a fàttalante suñu biir, rawatina bu ñu toogee ci wetam. Am na ñetti mbir yoo xam ne ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Ba ca jiitu mooy ba mu fi wuutoo booy juróom ak léegi, ñun ñëpp xam nañ ne demut fenn, amut soxla fenn itam. Yitteem, xalaatam, bëgg-bëggam mooy li ko Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo ak sumb yi fi bàyyi, yi fi ay maamam bàyyi woon. Yitteem yépp mooy nan laay def ba def loola, ba naal ay naali boppam. Boobaak léegi mësee sut a gis mbaa ñu xalaat benn yoon boo xam ne taxaw na ci lenn loo xam ne wuute nag lay tax mooy Sëñ Tuubaa, la tax Sëñ Tuubaa samp ko te mooy liggéeyal ko. Kon ñetti mbir war nañ ko ci bàyyi xel. Bu njëkk bi mooy bi mu fi wuutoo woy juram, taxawaay bi mu am ci digganteem ak suñu borom ak Cheikhul Khadim. Li tax ñu koy leer itam, dañoo bëgg yéen ñëpp ngeen xam ne mooy moom daa am lu ko tax a jóg. Nekku fi rek ne mooy dafa nekku fi rek ngir nii, mooy dafay nekk ngir mbir. Masala liñ jubloo wax mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha bi muy wuutu Sëñ Tuubaa, la gënoon a nekk yitteem te Sëriñ Tuubaa santoon ko ko mooy bu sëriñ bi wàccee na ko andi Tuubaa. Ba ca topp mooy bu lool jàllee sama jumaa ji nag ma ko taxawalal. Mooy liggéey yi gënoon a rëy yi Cheikh Ahmad Bamba santoon sëñ Modou Moustapha. Kon mel na ne sëñ Modou Moustapha itam sëñ Tuubaa ko samp. Moom mii itam ay maamam dañ ko fay teg. Ma njëkkee ko ci Serigne Abdoul Aziz Bara, moo ko njëkk a samp ci lu leer, lu wér, loo xam ne am nañ ci lu leer nañ. Ba mu fi jógee itam woy juróom mu fi nekkaloon itam noonu feddali ko ba bi mu jotee ci lii mu jot, muy nekkal gi mu fi nekkal Serigne Touba. Ba mu ko jotee ñun ñëpp xam nañ ne la woy juróom daan junju moom moo yegsi, la Cheikh Abdoul Aziz Bara daan junj itam moom moo yegsi. Sëñ Abdoul Aziz Bara, mag ñi nettali nañ ñu ci lu wér, lu wér a wér a wér, loo xam ne wax na ci làmmiñu boppam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lim yor bari na lool, waaye buy dem mooy man Abdou Aziz la ko fiy bàyyil. Man mii itam bu may dem dinaa ko bàyyeeg sëñ Moustapha mii sama doom. Waaye ki ko tax a jóg nag mooy jëmm ji toog, mooy lañ denc ñoom. La ko tax a jóg dëgg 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 mooy jëmmi sëñ Aziz mii nii. Kon mën naa wax ne li may wax ne ndénkaan la ak samp la. Kon loolu kàddu yi sëñ boobu itam dana ko dëggal na ko te wéral na ko itam. Bu dee digganteem ak boromam, ba fi sëñ bi jógee mu leer naññi ne bi fi sëñ Moussa jógee toog na 15 at yoo xam ne waxut, demut, nekkul ci lenn lu dul wéetal borom subhaanahu wa taala, xalaatu dara itam lu dul toog taxawal li nga xam ne moom la ko waajuram bàyyee woon, taxawal li nga xam ne itam moom la fa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bàyyi. 15 at yoo xam ne demut fenn, ci biir dëkk bi la ko nekk. 15 at yoo xam ne li yëngu bi di bari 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 bari, li wax ji di bari bari, amul benn yitte bu dul saa boo ñëwee ci këram gii mooy ca biir nga koy fekk. Te lam fa nekkee mooy jaamu Yàlla ak jëfe ndigali Sëñ Tuubaa yi. Loolu moo yóbbu sëriñ bi mu waxoon ne kàddu goo xam ne kuy taalibe war nga ko bàyyi xel, te mooy lii ma Sëñ Tuubaa di liggéeyloo, samay maam di ma ko liggéeyloo, su ma ci nekkoon man dong itam, su ma gisul ku ma ci àndal itam, dinaa ci nekk ba keroog Yàlla di ma fi jëlee, waaye duma ko bàyyi mukk. Mooy wéet ci ak wéttalu ko ci moom la yemale woon jamono yooyu. Mu metti woon lool ci anam gu nekk rek jaar na ca, waaye teewul mu jàpp fi mu jàpp, muñ lim muñ ba jamono yegg si fi tey. Bi loolu jàllee itam la sëriñ bi, ba loolu jàllee ba lépp dal, taxawaay bi mu njëkk am mooy njabootam gii nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko dénk, mu taxaw ci dajale leen. Loolu mag ñi nettali nañ ci ñu wér ne leetar ba mu njëkk bind ca ñam ko jox bàyyi sànn ca la bokk. Te loolu la doon jubluwaay bi mooy njaboot gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba boole na ko ak ñoom, Na leen dajale sumb nag mooy liggéey yi mu wax ne dama bëgg ànd ak yéen liggéeyal Sëñ Tuubaa. Jamono yu njëkk ya moom moo nekkoon ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye jamono yu mujj yi bëgg ànd ak nit ñi, bëgg ànd ak ay taalibeem liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba. Bañ samp ci ay daayira yu bari, lu mel ne section bii di Sine Saloum ak Njàmbur ak biir Touba gi ak yeneen yu mel. Ba mu sampee daayira bi itam mooy daayira Daaru Tanzil la ko tuddee, mooy sëriñ bi moo ko tuddee noonu. Digisement yi ñuy sole itam ay digisement la, ndax verte bi ak jaune bi moom mii moo ko moom, mooy kenn amu ci wàll. Taalibe yi itam mooy ñim jël itam samp leen teg leen ci daayira yi, mooy ñi nga xam ne ñoo ko xool ba mu doy leen ñu ñëw jëbbal ko seen bopp ngir bëgg ànd ak moom ci liggéeyal Sëñ Tuubaa boobu. Kon sëriñ bi taxawaay boobu moom la dolliwaat ci taxawaay yi mu am ginnaaw 15 at yooyu ci liggéey bi nga xam ne sumbal na ko Cheikh Ahmadou Bamba. Boobaak léegi itam mësee sut a gis benn yitte wala benn xalaat budut njabootam gi nu ñuy def ba mu bennoo. Loolay sabab jamono yu nekk taalib bu fi ñëw lam lay sant mooy na nga bokk ci daayira bi. Daayira itam sabab bi tax mu ci boole nit ñi mooy ndigal yi muy digle. Kenn ku ne xam na ne mënut ku fi ñëw mu digal la, bu keneen ñëwee mu digal ko. Lay mën a ne te mooy li war a am mooy ñun ñëpp ñu daje ci benn bërëb, saa bu ndigalam wàccee ñu ànd dem jëfe ji digal yooyu. Kon loolu moo doon taxawaay, mooy mu samp daayira yi jëmmat ko ci fu ne ci Sénégal, moo xam ci Njàmbur la, moo xam Siin ba ci Bawol gi nii, teg fi ay jëwriñ yoo xam ne saa bu ndigalam wàccee day taxaw, nit dañ ñooñ dañu mën a taxaw saafara ndigal yooyu. Beneen bi ci des mooy taxawaay bi mu am ci biir ci taalibe yi. Taalibe yi yëpp mën naa wax ñi ci ëpp ba fi waajuram du jógee bàyyiwu leen fi. Ñii fi nekk ñu ci bari mooy xamuñu sëñ, xamuñu waajuram, moom mii lañ xam, te ñoom it ñoo dox ba yegsi ci jëmmam ji jébbal ko seen bopp. Waaye bañ ko defee itam mooy am na taxawaay yoo xam ne taxaw na ko bàyyiwu leen, am na taxawaay yoo xam ne taxaw na ko seen diggante ak ñoom. Te mooy taalibe bi yëpp mën a seede ne jëmmam ji amul benn bis boo xam ne mooy du ko nemmeeku jëmmi taalibe bi nga xam ne ñoom la ko Sëñ Tuubaa booleel. Képp ko am jafe-jafe ak noo ko mën a amee, moo xam ci jafe-jafe àdduna la, moo xam ci zahir la, moo xam ci baatin, saa boo ko diisee mooy mu dem mu saafara loola. Lépp lu kër yëngu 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 saa bu yegsee ci moom mu saafara loolu. Lu ak njaboot lu mën a xew ci kër yi rek day taxaw ci dem saafara loolu ba mu saafaraw. Kon am na taxawaay bu mu am ci diggante mooy taalibe yi ak jëmmam ji. Beneen bi ci des mooy taxawaay yi mu am ngir mën a jariñ ay taalibeem. Loola mën naa wax ne mooy doon dëgg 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 li tax Serigne Touba sampoon yoonu murit, te mooy taxawaay yi Serigne Touba amoon ngir bu fi jógee yoonam mi mën a wéy, ñu ko man ñuy mën di ko liggéeyal na ko mag ña daan liggéeyale. May wax ne na ñëpp bàyyi xel ne bu meloon nii mu mel te amul lii mu amit, buñ bëggee liggéey duñ liggéey. Ndax li tax loolu mooy Sëñ Touba moo séddale yoonam bi, ku ci nekk mu dénk la ay nit, waaye leer na leen ne am na ci kër yoo xam ne ka fa nekk mën na lam doon, waaye amul lu mu mën a dugalee njabootam ngir ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu moom ñun ñëpp seede nañ ko. Bis bu nekk ngeen dégg diw mën na lam doon, waaye ay taalibeem amuñu bunt boo xam ne mën nañ faa jaar ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee lam njëkk def, taalibe yi la njëkk bàyyi xel, te mooy yeesal tool yi nga xam ne ginnaaw Yàlla ñun ñii ku ci liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ci foofu nga jaar. Amoo benn bunt boo xam ne mën nañ faa liggéeyal Sëñ Tuubaa lu dul ci toolam yi lañ dem. Kon boobu la ñu njëkk a wutal ngir man ñoo ngir bëgg ñoo yeggale fa nga xam ne mag ñi yeggoon nañ fa seen diggante ak Sëñ Tuubaa. Tool yi itam li tax ñu war a xam suñ bopp mooy tool yi ñun ñëpp xam nañ ne ku fa dem da nga yëg ne liggéeyal nga Sëñ Tuubaa, waaye lam ciy daj ci coona, lam ciy daj ci ay jafe-jafe, lam ciy daj ci yu kenn xamut yoo xam ne mënuñu koo xam, nga xam ne dana yeggoon ci mu war a mën a bàyyi loola moom jëmmam ju noppalu, waaye defu ko, day féetewoo coono yi, taalibe yi mooy féetewoo njariñ li. Te mooy dara du ci génnee, lépp lu génne ci tool yi mooy ci waa kër Sëñ Tuubaa yi la jëm. Lépp lu génnee ci tool yi lu mu mën a doon ci njabootu Sëñ Tuubaa gi la ko jëmee. Jëmmam ji du ci am dara, ndax xam ngeen ne li muy génnee ci tool lu mu néew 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 bu ko doon delloo ci boppam, lu mu bon bon ñun buñ ko xoolee daañu ko xam, ndax lu ci bari xam nañ nam demee. Waaye ñàkk delloo gi mu ko ñàkk delloo, delloo gi mu ko delloo ci Sëñ Tuubaa, loolu moo indi lu bari di xew. Te ba mu ko defee itam mooy mënoon na ne du ma jariñ, naa bàyyi taalibe yi, waaye déedéet, Daa taxaw taalibe yi ngir ñu liggéey Sëriñ Tuubaa ci loola. Beneen ba ca des mooy ñu ngi ci jariñu. Kon beneen ba ci des mooy ndono yi nga xam ne ay maam dañ ko fee bàyyi woon, nga xam ne ay barkeeloo yoo xam ne mooy ku nekk fii ci Touba moom ak koo mën a doon, boo sañoon yow, boo sañoon mooy sa moomeel lay doon. Ba ca jiitu mooy kër gi nekk Louga, nga xam ne ci loxoom la nekk, mooy boroom moo ko moom. Kër gii doon kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di kër goo xam ne mooy ñun mënuñoo am lu gën a kawe mooy jëmmi kër googu, ndax foo xam ne fa la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara daan dund, nekk fa li ëpp ci dundam ginnaaw Mbàkke Kajoor, ca kër googu la ko def muy Louga. Tey jii Yàlla dénk ñu sëriñ bi wëlbatikuwaat nag loolu dégg moomeelam, te la tax mu jot ca itam mooy ñun ñëpp gis nañ ko, coono ak mettit yu tar yoo xam ne moo ko yóbbu ci la ko yóbbu ci loola mooy bëgg ay taalibeem bu ñëwee mën fee fekk jeexit yoo xam ne buñ dee wër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dana leen yomb, buñ bëggee dem ci suñu borom dana leen yomb, te mooy kër gi nekk Louga. Te ba mu koy defee itam ñun ñii ñëpp amu ci kenn koo xam ne mooy fekke nga loola. Kon loolu benn la ca. Benn ba ca des itam mooy Touba ñaani gee nga xam ne ci loxoom la nekk, ci moomeelam la nekk, muy dëkk boo xam ne Cheikh Abdoul Aziz Mbacké moo ko sosoon ci ndigalu Cheikh Amadou Moustapha. Ba mu ko defee itam lam ca daj coono yee leer na nañ, waaye li waral coono yi mooy ñun taalibe yi moo tax. Mooy lan moo tax moom saa bu dee sonn di daj li muy daj, li tax mu ko ñi tax mu koy daj mooy taalibe yi, mooy jëmmi ñun suñ jëmm yi yu xeebu yi, coono yépp lu ci nekk bu ciy dugg rek mooy jëmmi taalibe yi ak bëgg leen liggéeyloo Sëriñ Tuubaa moo ko yóbbu ca loola. Waaye du jëmmam ji, ndax moom mën na la li mu doon sëkk, doywul dara lenn, moom am na Sëriñ Tuubaa ba noppi. Waaye nag bëgg ñun ñi saa buñ jógee di dox ci suuf soo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa daan na fa dox, sët Sëriñ Tuubaa am ngërëm daan nañ fa dox, loolu moo ko yóbbu ca loola. Kon taxawaay yooyu taxawaay la yoo xam ne ñun ñëpp maase nañ ci teg suñu bët. Kon nag li ñu war ñun taalibe yi, li ñu war mooy la waroon la li ñu war ci sëriñ bi mooy ñu def na mag ña defoon Sëriñ Tuubaa, te mooy mag ñi doore ko ci Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne ba mu xamee la Sëriñ Tuubaa yor, ba mu xamee la Sëriñ Tuubaa yor, xam fa Sëriñ Tuubaa jëm, la mujj xam ci boppam dara. Lu ko yóbboon mooy daa xam li Sëriñ Tuubaa am, xam fa Sëriñ Tuubaa jëm. Ñun nag xam nañ lim yor, xam nañ fi mu jëm. Li ñu war nag mooy dox kon jëm fa mag ña jëmoon. La ca ëpp solo ca loola te jiitu moo ñu jéem yem ci jëmmam ji. Loola danaa ci nettali lool, damaa ñor lool te dama bëgg ñu bàyyi ko xel, te lu am solo la. Cheikh Ibra Fall bi mu jébbaloo Serigne Touba ay jamono daan na def ab di ay jamono léeg-léeg bu defatul dara ci kër gi day génn ba ci bitti, am ci kër yi dendoon nag ci yenn ci këri sëriñ bi dafa daan dem lu mel ne ay sàkkete xeetu mel noonu mu leen cay jàppale. Bis sëñ bi laajte ko, soxla ko, laajte ko, ñu ne ko Ibra Fall dama nga bërëb sàngam, mu ne woo leen ko ba mu ñëw, ñu woo ko ba mu ñëw. Sëriñ bi ne ko foo demoon? Mu ne ko damaa demoon bërëb sàngam ndax nangam. Sëriñ Tuubaa ne ko Yàlla da nga koy wute fenn amee ko fenn, waaye Yàlla mënoo ko wute fépp di ko amee fépp. Mooy sama biir kër gi ngay toog ba suñu borom fekk la fi. Kon la ñuy njëkk a war ci sëriñ bi, ndegam am na li tax ñu mën ñoo jariñ, am na li tax mu mën ñu mën ñoo yeggale Sëriñ Tuubaa. Mooy li ñu war mooy kon bi njëkk bi ñu war mooy ñun njabootam gi ñu yem ci moom. Yem ci moom fii defuñu ko dara dañuy sonn, waaye njariñ li du demee nam war a demee. Beneen ba ca topp mooy ndigalam yi nga xam ne mi ngi koy digle. Yàlla dogal na moom kàddoom la am, te kàddoom gi itam ñépp xam nañ ne du ko yëkkati ci lu dul lu Sëñ Tuubaa gërëm, du waxit lu dul lu Sëñ Tuubaa gërëm, musta defit lu dul loo xam ne Sëñ Tuubaa da koo sant. Boobaak léegi ñun ñëpp ñu ngi wax ne moom duñ ko dégg mu wax, mooy daa noppi fi mu toog la toog. Waaye bi loolu amee itam boobu wëlbatikuwaat moom du ñu baaxee ngir bëgg ñu liggéey Sëñ Tuubaa, gis nañ ndigal yi itam niñ ci doxee. Mooy buñ defoon na mag ña defoon ca ndigali Sëñ Tuubaa fii ñu nekk romb nañ ko. Waaye ba nii ñuy wax ak yéen ñun ñëpp maase nañ seede, ñun ñëpp yëg nañ ko, ñun ñëpp xam nañ ne li ñu waroon suñu diggante ak sëriñ bi ba nii ñuy wax ak yéen mënuñu ko def, te dara yóbbuwuñu ko lu àdduna bii ñu topp ak suñu yitte bopp képp, bàyyi ay itam fee. Loolu nag am na fi nettali boo xam ne itam mooy yéen ñëpp dégg ngeen ko, mag moomu nekkoon biir kër Sëriñ Tuubaa bàyyi woonu njabootam. Yàlla dogal bis sëriñ bi di julli, ba mu jullee ba sëlmal xelam dem ca ñam bàyyi woon ca kër ga.
Sëñ Tuubaa dane ko lii nga nekk sa xel mi boo ko bàyyiwut li ma bëgg a def ci yow du ma ko def. Moom jëmmam ji duñu wax loolu mukk, mooy duñ fi ñëw mukk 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 ba mu wax ñu ne bu ngeen bàyyiwut seen njaboot gi, bàyyi seen doom yi, bàyyi seen xalaat yi, bàyyi àdduna bi ngeen topp sama ndigal yi, li ngeen bëgg du ngeen ko, loolu du ko wax. Loolu moom mukk ci àdduna du ko, ndax si Moussa Saliou fii la toog wax ñu ko, wax ñu ne mooy moom kersaam jëm moom kersaam mën na ko yóbbu ci taalibe yi sax dañuy def loolu la waaye du leen ko wax. Loolu kersa la, loolu digganteem ak Yàlla la ak digganteem ak Sëñ Tuubaa. Kon nag ñun bu ñu xamee nag moom lim am, xam na mag ña defoon ak Sëñ Tuubaa ba mu amee loola ba jot ca loola, ñun dañoo war a def yitte jéem a dem ca loola. Kon ndigal yi itam lu ñu war di taxaw la. Ndigal yi li ci jiitu te sëriñ bi santaane ko mooy daayiraam bii te jiital ci ay jëwriñ, moo xam ci soxna yi la, moo xam ci góor Yàlla yi. Foofu itam lañ fay wax mooy ñoom ñëpp nañ xam ne daayira yi sëriñ bi samp ngir mën a jàllale liggéey bii ko Sëñ Tuubaa di liggéeyloo, nañ xam ne mooy ndigal li te ñun ñii di ci nekk wuute wuñ mooy wuutale wuñ ko ak tool yee nga xam ne moom la am jumaada, ak tool yee nga xam ne moom la am Tuubaa ñaani ak mbaam jigaan ak yeneen ci gox yi, wuute luñ ko. Mooy dañoo jàpp ndigal la loo xam ne mooy ci lañ mën a jaar ngir am ngërëmam. Te mu seedaloon ñu, waxaloon ñu, xamaloon nañu ci kàddu jëwriñ ne bu ngeen ci saxee mooy nañ nekk jumaada nañuy amee ngërëm, ña nekk Touba ñaan nañu amee ngërëm, bu ngeen nekkee fii itam noonu mën ngeen ko ci amee noonu. Kon foofu la ci war a am mooy kenn wurta xam mbaa nga gis kenn koo xam ne mi ngi dox ci biir dëkk biir Touba doon taalibeem, mu leer la leer Yàlla ne nekkul ci ndigalu sëriñ bi, da nga cee war a def si yitte gar ci sa bakkan ba kooko di ñëw ci daayiram bi, moo xam ci soxna la, moo xam ci góor yi. Foofa itam lañ fa war a bàyyiwaat xel tañ koy leeral sëriñ bi itam mooy Yàlla dogal na ne ñoom ñi ngi def luñ man, waaye itam mooy ñenn ñi ñi ngi téye seenu njaboot, ñenn ñi itam mooy yëguñu ne mooy jëmmi liggéey bi liggéey la boo xam ne mën nañ ci am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Dañoo jàpp ne ab daayira buy dem ak dikk la rek. Loolu moom ñu ngi koy xamal sëriñ bi. Foofu itam li ñu fiy dugalaat ba tey it mooy ñi nga xam ne Yàlla daa dogal nekkuñ ci biir réew mi, doon ay taalibe te nekk ci bitti, te ñoom la leen waroon mooy bu sëriñ bi woote ñu dagg seen yitte ñëw fekk si ko, moo xam jumaada la woote, moo xam Tuubaa ñaan la woote, moo xam gàmmug Luga la woote. Bu mu ci woote ñoom ñu nekk ca bitim réew la leen waroon moo ñu dagg seen yitte ñëw fekk si woote sëriñ bi. Ndax ndigalu nitu Yàlla, ndigalu sëriñ mooy amul ngànt, fu mu la fekk danga ko war a dagg. Léegi bu Yàlla dogalee nag moom ci mbaaxam mooy mu bàyyee leen loola may leen ko, kon nag war nañoo mën a yolomal seenu njaboot ñuy teew ci daayira yi te bañ cee téye kenn. Ndax te la waroon na am loolu la tax mu yomb mooy la waroon na am mooy ñoom dañoo waroon na ñëw di jëmbat di fekk si ndigal li di ko jëfe ni mu leen waree. Ndegam Yàlla dogal na may nga leen ko nag, war nañoo mën a dimbale itam defal ñu ak jàppandal ci njaboot gi, ci soxna yi, ci doom yu góor yi ñi mën a teew ci daayira yi. Kon loolu itam dama koy dugal ci ndigal yi nga xam ne mi ngi koy joxe. Beneen bi ci des te moom laay tëjee mooy jëmmi Mbàkke Kajoor gi nga xam ne ci lañ nekk. Ndigal la ma itam muy ndigal loo xam ne ñun ñëpp maase nañ xam ne mësee sut a gis mooy ndigal loo xam ne mel na nii ci ay ndigalam. Li ko waral nag mooy dëkk ba mu ñu ko jox mooy dëkku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la. Dëkk ba mu ñu ko jox dëkku barkeelul ndax yoonu murit fa la sosoo. Dëkk ba mu ñu ko jox mooy dëkk la boo xam ne lu fa waay tàmbali dana barkeel ndax fa la Sëñ Tuubaa tàmbale woon yoon wi. Mu jox ñu ko ngir ñu liggéeyal ko ko, waaye nii ñu ci doxee ñun taalibe yi xam nañ ne wuute naag na mag ña daan doxee ca ndigali Sëñ Tuubaa yi. Wuute naag loolu itam ni sëñ ñaan Jóob defoon bi ko sëñ Tuubaa bi ko sëñ Baara sancloo këru guy mbind gi, wuute nañ lool. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu, gën a jàppaat, gën a taxawaat. Lépp loo xam ne bëgg-bëggam la, lépp loo xam ne ay ndigalam la, lépp loo xam ne mi ngi koy bëgg ci ñun, suñu yitte, suñuy xel, suñuy xalaat lépp moo war a doon lan la ñuy def ba yóbbu ci loola. Jamono nag metti na, wax ji bari na, tawat yi bari na, jàmbat yi bari na, waaye nañ xam ne mooy murit moom munta xam mettitu jamono. Bu fekkee la mu wax dëgg la ci moom, bu fekkee la muy wax dëgg la ci moom, mettitu jamono, tawat yooyu am murit du ko yëg, ndax jëmmi Sëñ Tuubaa ji ba mu fi nekkee mag ñi itam ci loolu dong lañ nekkoon. Foofu it la ma fay joxe misaal mooy Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom la ñuy royloo. Gorob Tuubaa bi mag ñi nettali nañ ne kenn ci mag ñi nee na fekk naa ko ci bi ko sëñ bi di gorloo Tuubaa, mooy si bi ma ko séenee mooy jëmm ji mënuma koo xool ndax deret ju bari, fu ci nekk rek deret jaa ngi sotti ba ci tànk yi suluti dal, tànk yaa ngi neewi ba diis gann.
Ba ma ko woo, ba ma koy woo ne ko Ibra Fall wuyu ma, ma wax ko ñetti yoon wuyu ma. Nee na bi ma tuddee Sëñ Tuubaa ci la sànni lam yoroon, daal di wax ne ku tudd sama sang ba. Ba mu ko geesoo mu ne ko Ibra Fall lii metti na lool, metti na de, metti na lool, waaye tontu ko dafa wëlbati ko dem ba ci Sëñ Tuubaa mu wax ko. Mu xamal ko ne ko Cheikh Ibra Fall mais ma gis fee de sonn na lool, amul ndox mum naan, amul lum lekk, te tànkee itam neewi na, te yaram way foofu xool ma ngay nàcc. Sëñ Tuubaa ne wol leen ma ko mu ñëw. Bañ ko wooyee mu ñëw ba yegg si ci ba ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji, moom ma ko woolu woon, moom ma ko doon wooyee, wax na ne la may xamal ne moom ndigalu Sëñ Tuubaa ko ñor mooy li ma ko doon yërëm yërëm ci tànk yu neew yi ak deret ju bari ji, ba mu ne ko wuyul Sëñ Tuubaa moomu fa jiitu, ndax bëgg a jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa loolu. Kon la muy firndeel mooy ndigal li rek moom moo ko ci ñor, waaye du yaram wi, du tawat li. Te lépp loo xam ne itam mag ñi daan nañ ko def mooy moom moo ca jiitu. Lépp lu nit daan ñàkk itam ngir ab sëriñam, Cheikh Ibra Fall ñàkk na ko ngir sëriñam. Jamono yi fi nekkee ak Sëñ Tuubaa wax nañ ne nit ñi daan nañ ñëw daan ko wax, daan wax Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall mais de këram gi moo këru sàmm yi ñooyam, mooy ak gétt fu waay neex jaar. Sëñ Tuubaa ne leen waaye këram ca yawmal xiyaam du yem ak kër yi ñi fi nekk. Kon loolu la muy firndeel mooy jëfe ndigal lu am solo la te ñun moo ñuy jariñ. Kon nag nañ ko gën a bàyyi xel, gën cee sóobuwaat, gën a xam ne jëmmam ji lañ am, moom mi itam lañ yaakaar, moom lañ giseel itam, moom lañ taseel, moom lañ gëm itam. Lépp lu ñuy digal suba ngoon suñu bakkan yi lañ ci gar. Lépp lu dëng ci kàddu yi nag ñi ngi koy jéggalu, lu ci jub itam ñu xam ne mbaaxu sëriñ bi la, bu motu itam na ma ko jëwriñ ñi jéggal, waaye li ñu waxoon ne naa ko jàllale moo gën a kawe lii, moo gën a màgg lii itam. Waaye moom boo toogee ci wetam wax day jafe. Kon lépp lu ci dëng rek nañ ma ko jéggal. Maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf jëwriñ Moussa, ñu ngi sant bu baax tey gërëm, di dollee ñaanal sunu sang bi rek, Yàlla ak Sëñ Tuubaa muccal ko ci barkeb Sëñ Baara. Xanaa di jottali rek kàddu yoo xam ne jëwriñ dañu ko yóbbante woon ci sëriñ bi, muy cant gu muy sant njaboot gi mu àndal gépp, mu ci góor di jigéen di mag di ndaw. Mi ngi leen di sant cant goo xam ne ci kanamu sëriñ bi amul tàmbaliwaay, amutub yamuwaay, ndax saa su ndigal jógee su ko waxee ñoom ñépp danañ takkatu ngir fas yéene def loola. Loolu it ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Jëwriñ ji wax na ne mi ngi sant it waa ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, nga xam ne jëwriñ Moor moo leen jiite, moo leen di soññ saa su nekk, te it moom it mu def ci njàmbaar gu mat sëkk ba lépp lu ko gaayee wax mu jottali ko, lépp lu ko gaayee joxit mu def ko ci liggéey bi, wax leen fi mu leen ko defal. Muy waa ahlu fàttaliku, ñoom ñi nekk ci biti, nga xam ne ni ko jëriñ waxe rek, dañoo waroon maanaam saa su nu wootee dañoo war a wuy si, waaye ñëwuñu, waaye seeni loxo ñi ngi koy gis bu baax a baax. Jëwriñ mu Mor mee di ci def liggéey bu mat sëkk. Te lépp luñ ko yóbbante it nag saa bu dikkee dana leen wax fi mu leen ko defal. Mi ngi leen di sant bu baax. Di jiital sunu bàyyi nga xam ne ñoom lañ war na commencé sax, ñi ngi leen di sant bu baax, ndax duñ def dara dara loo xam ne yëgunu ko, duñ commencé it loo xam ne déggoowuñ ci ak ñoom. Kon ñoom it ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal rek Yàlla Sëñ Tuubaa ñoom it defal leen tawféex ak taysiir, guddal seenu fan, wéral leen ci barkeb Sëñ Baara. Nee na it mi ngi sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fare fii te nekkal ñu fi, nekkal fi seen bopp, nekkal fi Sëriñ Tuubaa. Jëwriñ Alaaji Joxumpa jiite ko. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla Sëriñ Tuubaa defal leen tawféex ak taysiir. Li nga xam ne it moom la ñuy mujje mooy njaboot gaa ngi nii, nga ñaanal leen ak wér rek, ak wér daal la ñuy ñaan ba lépp loo santaane it ñu man cee def seen kemtalaal kàttan. Jëwriñ jiit muy Abdou Aziz Bara, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax ndigal lu fi génne lu ne danañu jotale, ndigal lu fi génne rek danañ ci jot.
Su àggee ci ñun la, bu àggutit ci ñun la, waaye moom dana ko agseel ci ñun. Loolu moom dañ ko ci sant di ko gërëm, di la ñaanal rek Yàlla Sëriñ Tuubaa defal la tawféex ak taysiir, ñu yàgg fee ñëw, yàgg la fee fekk ci barkeb Sëñ Baara.
Ñëpp
Di jiital ci nuyoo bi jëwriñ yi fi teew yëpp
di jiital nuyoo bi nga xam ne moom la nuyoo ci jëw yi nga xam ne teew na fi ñoom ñëpp,
ci wàllu góor ñi ak ci wàllu jigéen ñi.
muy wàllu góor ñi ak wàllu jigéen ñi.
Di sant Yàlla itam
Nee na moom mi ngi sant Yàlla bu baax.
ci weer yi nga xam ne tey ji lañ ko fas yéene dugg incha allah rabbi,
Nee na ci weer wi nga xam ne incha allahu tey jii leen ko bëgg a tàbbi,
muy weeru murid yi,
muy weer woo xam ne weeru murid yi la.
ndax ci la bisu murid yi nekk,
Nee na ndax bés bii ñu jëgmal ci la bésu murid yi ne,
muy bisu màggalu sëriñ bi.
moo nekk itam bisu màggalu sëriñ gi.
Xam ne ñun murid yi loolu rekk mooy sunu yëf.
Nga xam ne murid yëpp bés bii rek moom mooy seen yëf.
Sëriñ bi def na ko fi ay at,
Nee na sëriñ bi nag moom def na ko fi ay at.
bi muy dem bàyyi fi ndigal li itam.
Nee na bi mu fiy dem itam fi la bàyyi ndigal yi.
Boobaak léegi itam
Nee na boobu ba léegi,
ku ko fi mas a toogal
nee na ku ko fi mas a nekkal
yeesal nga ndigal loolu.
yeesal nga ndigal lii nga xam ne mooy bés bii.
Dégg nañ ci Sëriñ Muntaxa démb rek
Nee dégg nañ ci sëñ Muntaxa démb rek,
mu wax ne ñu defe ko ci pas-pas
nee na mu wax ñu defe ko ci pas-pas ak yéene
ak yéene ak fulla ak fayda.
ak fulla ak fayda.
Loolu nag
Nee na loolu nag moom,
ci loolu rek lan fas yéene itam nekk.
nee na moom ci loolu rek lan fas yéene nekk.
Beneen bis bi itam
Nee na beneen bés bi itam tey jii ci guddi
tey jii ci guddi ci la sunu wajur dellu woon ci boroomam.
ci la waajuram wa sëñ Moustapha delloo woon ci boromam.
Ñuy ñaan ñun ñëpp nu bokk ko ñaanal,
Nee na nag mi ngi sàkku ci ñëpp ñu sàkku ñëpp bokk ko ñaanal, ndax ñaan moom du doy.
ndax ñaan du doy. Daal Yàlla dolli ko xéewal foofu,
Nee na ñaan ñëpp ñaanal ko suñu borom dolli ko ay xéwal foofu mu ne, doole ko ak mucc ak yërmande, te dolli ko nag ay leer foofu mu ne.
dolli ko mucc ak yërmaande, te dolli koy leer itam. Loolu nag ci lay dugg ci yéen ñi,
Nee na ba loolu mu wax nag ci lay duggee tàbbee nag ci lii muy bëgg a wax ak yéen.
ñu di leen sant bu baax a baax,
Nee na moom sëñ bi mi ngi leen sant bu baax.
ndax li ci ma doon wax lépp Moussa wax na ko,
Nee na li nga xam ne moom matoon na cee wax lépp sëñ Moussa mi wax na ko.
kàddu yi leer na, rafet na itam.
Nee na kàddu yi itam leer na, rafet na lool.
Waaye nag sant gi
Waaye nag sant gi
dafa mënta ñàkk ci sama digg ak yéen,
nee na daa munta ñàkk ci diggante moom ak ñun murid yi, ndaxte
ndax ku santul nit ki
ku santul doomu aadama yi doo sant Yàlla, ndax Yàlla moom lu muy def lu ne
doo sant Yàlla. Yàlla lu muy def lu ne wala mu di ko wax ak nit,
wala mu di ko wax ak nit ñi ci nit la koy jaarale.
ci nit la koy jaarale. Kon nag loolu moo tax ñun ku santul Yàlla, santul nit ki,
Nee na loolu nag, nee na moo tax mu ne léegi nag ku santu nit ki doo mën a sant Yàlla.
doo sant Yàlla. Bi nga xamee liggéey bi agsi na ci sama loxo ak léegi,
Nee na bi nga xam ne liggéey bi yegg ci na ci ay loxoom ak léegi,
gis naa seen taxawaay,
nee na gis na taxawaay bu baax, gis na itam seen ak jàpp, gis na itam positif bu baax a baax.
gis naa seenu jàpp, gis seen pasteef itam. Doonte nag lu baax du doy,
Nee na donte nag lu baax du doy,
te seytaane bari nay pexe.
te nag nee na seytaan daa bari pexe.
Kon nanu ñaan saa su ne,
Nee na mi ngi ñaan saa su ne fu mu toll,
luñ jëf rek nan ko weesu
luñ jëf rek nan ko weesu te xool la ca kam bañ koo gersu,
te xool la ca kanam, tey gën a dolliku ci pasteef saa su ne,
tey gën a dolli ko ci Pastef pas-pas bu wér saa su ne,
di gën a gëm sëriñ bi saa su ne,
di gën a gëm sëñ bu saa su ne,
di ko gën a jox sunu bopp itam.
di ko gën a jox suñ bopp itam.
Nit nag bu joxee boppam
Nee na nit moom bu joxee boppam amatu ca dara wallaay.
amatu ca dara. Kon nañ dollee góorgóorlu bu baax,
Kon nag nee na nan doolee góor-góor bu baax a baax.
dollee li nangoo liggéeyal sëriñ bi,
Nee na doolee nangoo liggéeyal sëñ bi
te bàyyi ko ak sunu bopp ci lépp lu mën a doon.
te bàyyi ko suñ bopp ci lépp lu mën a doon.
Àdduna si nag
Nee na àdduna sii nag moom yëngu yi bari na lool, coow li bari na lool, waaye nag nee na du teene dëgg rekk mooy dëgg.
yëngu yi bari na, coow li bari na lool, waaye du tee nag dëgg rek mooy dëgg. Te itam
Te itam nag
bisa ngi ñëw boo xam ne bis bu ñu ci àggee kenn ku ne danga xam ne dëgg rek fi nekk.
nee na bés a ngi ñëw boo xam ne bés buñ fa yeggee kenn ku ne da nga xam ne dëgg rekk a fi ne.
Nan góor-góorlu te xam ne lu baax yombul, mësta yomb itam.
Kon nan góorgóorlu te xam ne lu baax yombul te mos la yomb itam.
Saa su ne danaa koy baamtu fii
Nee na saa su ne dana ko baamtu fii
ni ko Moussa mi waxe léegi
ne ko sëñ Moussa mi waxee léegi ci Seex maam Cheikh Ibrahima Fall
ci Cheikh Ibra ak lenn ca mag ña ko daroon.
ak leen ca mag ña ko daroon.
Loolee ñu bëggoon ñoom,
Nee na loola ñu bëggoon ñoom,
ñun ñi loolu rekk lañ bëgg.
nee ñu ñi itam loolu dong leen bëgg.
Kon nañ xool ñun ba xam
Nee na nan xool ñoom ñooñu mag ña la leen Sëriñ Tuubaa jaraloon ñoom,
Xam noonu sëñ bi jaral nanu ko
ba xam ñun sëñ bi jaral nañu ko déet.
Loolu rek mooy seetu bi.
Nee na loolu rek mooy seet, mooy moom war a seet.
Kon ngeen dolli góorgóorlu bu baax a baax
Nee na kon nan doolee góorgóorlu bu baax
ci boole seen bopp.
ci boole sun bopp.
Ginnaaw bi ngeen xamee li leen boole muy sëriñ bi ba noppi,
Ginnaaw bi nga xamee ne ñun li ñu boole kenn la muy sëñ ba pare,
ngeen boole seen bopp ci sëriñ bi,
nan ñu boole suñ bopp ci sëñ bi,
jàppante ci biir ngir sëriñ bi,
jàppante ci biir ngir sëriñ bi.
nas itam lépp loo xam ne luy war a doxal liggéey bi la.
Nee na ñun nos itam nag lépp loo xam ne luy doxal liggéey bi la.
Yéen a ngi ci sax, waaye ab soññee rek la.
Nee na sax yéen ngi ci, waaye nag ak soññee la.
Waaw, nan doole góorgóorlu bu baax rek,
Nee na doole góorgóorlu bu baax a baax,
rafetal gën a dëgëral pas-pas yi, te gën a rafetal itam yéene yi,
gën a dëgëral pas-pas yi, te gën a rafetal itam yéene yi,
te gën a fóot xol yi itam, ndax nit moom xol rek la.
te gën a fóot xol yi. Nee na ndax moom xol dong, xol rekk la, xol rekk la.
Sëñ Abdou Lahad daan na wax ne
Nee na Cheikh Abdoulaye daana wax ne,
xol xawma nawet bu nangu, xol bu nangu laa.
nee na moom sa Ibrahima nee na moom xamul nawet bu nangu, xol bu nangu la xam.
Xawma xol bu nawet bu nangu, xol bu nangu laa.
Nee na xamul nawet bu nangu, xol bu nangu la xam.
Diirub lim fi nekkal sëriñ bi,
Nee na diirab li fi nekkal sëñ bi lépp
li ëpp ci nawet di daan gàntu, waaye lu mas a sembu eggale na.
lépp ci nawet daan gàntu, waaye lu mës a sémb rek yeggale na ko.
Kon foofu mooy mbir ma.
Waaw, nee na kon foofu mooy mbir ma.
Nan doole góorgóorlu bu baax a baax.
Nee nan góorgóorlu bu baax a baax,
Lépp lu nu liggéeyal sëriñ bi itam
te lépp lu liggéeyal sëñ bi itam ba jaajëf ja wadd,
ba jaajëf ja wadd, nañ wëlbatiku jàll ca leneen.
nan wëlbatiku jàll ca leneen la ca des.
Nan góorgóorlu itam ci
Nee nan góorgóorlu itam ci man gi balaa mën a liggéey ñëw.
man gi balaa mën a liggéey ñëw. Nan góorgóorlu itam
Nee nan góorgóorlu itam
ci jëf ji balaa tëlee ñëw.
ci jëf ji balaa tëlee ñëw.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu dimbali ñun ñëpp
Nee mi ngi ñaan nag Yàlla, Yàlla bool ñu dimbali ñun ñëpp, te musal ñu te sàmm ñu.
te musal ñu te sàmm na. Ñu sant nan la bu baax a baax.
Nee na sant na bu baax a baax.
Sama xel dal na ci yéen itam.
Nee na xelam dal na ci ñëpp.
Gis naa seen taxawaay ci diine ji,
Nee na gis na taxawaay ci diine ji.
gis naa seen taxawaay ci sëriñ bi itam.
Nee na gis na itam seen taxawaay ci sëriñ bi.
Kon maa ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp itam,
Nee na mi ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp itam.
nuyu itam waajur yi nga xam ne ñoo leen meññ,
Nee na mi ngi nuyu itam waajur yi nga xam ne ñooñu meññ
tàggat leen ci sëriñ bi ba li am tey ji.
te tàggat ñu ci sëriñ bi ba lii mën a am tey.
Kon nag ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp,
Nee na kon mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, te di leen ñaanal Yàlla,
góor ñi ak jigéen ñi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam ci bépp liggéey bu ñu somb.
Yàlla may leen ndam ci bépp liggéey bu nga xam ne somb ngeen ko.
Fii ginnaaw bu ñu leen santee jógee mbind gi,
Nee na waxoon na ko ginnaaw bi leen santee ci guy mbind gi.
yëg nañ taxawaay bi itam ci Mbàkke Kajoor.
Nee na yëg na taxawaay bi tam ca Mbàkke Kajoor.
Mu ngi ci soññ itam ñëpp rek.
Nee na moom itam ni mi ngi ci soññe, moom itam moom ñëpp mi ngi leen ci soññ.
Lépp lu ngeen semb itam, Yàlla na Yàlla may leen ci ndam.
Nee na lépp lu ngeen seen itam, Yàlla na Yàlla may leen ci ndam.
Sëñ Abdou Lahad wax na ne nelawi guddi ginnaaw sëñ bi lañ ko xam,
Nee na Cheikh Abdoulaye wax na ne, nee na nelaw yi guddi moom ginnaaw sëñ bi leen ko xam.
waaye bi ci sëñ bi nekk,
Nee na bi fi sëñ, waaye bi sëñ bi ne,
kër gi ni muy mel guddi noonu lay mel bëccëg.
nee na kër gi ni mu mel guddi noonu lay mel bëccëg.
Li ñu war a dégg foofu rek mooy
Nee na li ñu war a dégg foofa nag mooy
am murid warut a noppal.
ab murit moom warta noppalu.
Boo gisee baatu wàcc liggéey ci murid yi la génne,
Nee na boo déggee ñu naan baatu wàcc liggéey ci murit yi la génne,
dañoo jàppale noflaayu murid foofu la war a ne.
danoo jàpp ne noflaayu murit foofa la war a am.
Waaye li fi ak ruugaa ngi dund
Nee na waaye fii li fii ak ruugaa ngi dund,
ci liggéey ak jëf rek la war a nekk.
ci liggéey ak jëf rekk la war a nekk.
Waaw, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp.
Yal na ngeen daje ngërëmal sëriñ bi ci mboolem li ngeen jëf.
Nee na Yàlla na ngeen daje ngërëmal sëriñ bi ci mbooleem bépp jëf ju ngeen jëf, te sëriñ bi gàttandu leen, te fu nu munta àgg sëriñ bi àggal ñu fa.
Sëriñ bi gàttandu leen, ngeen munta àgg mu eggal leen. Jërëjëf.
Ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ma jóg la géeyal Sëriñ Tuuba te sakku ngaram ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ci kattanug Yàlla ak njool Makka ak ña ko dar.
Jërë ngeen jëf. Nee na.